Ci ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, xalif généraux yi, kilifteefu Baay Sëriñ Lo Ndam Fental, Sëriñ Ibrahima Lo ca Touba, Sëriñ Abdourahmane Lo, coordonnateur Ndam Xaya, ñu sëtoo ca Maam Dam Isa, ñu sëtoo ca Maam Samaan Ibnu Suufiyu, di leen yëgal bis ba ñu baaxoo daje, di ca ñaanal seen maam ya dawlu, di ca jokk seen mbokk, samedi 13 ci weeru janvier 2024 ca Ndam Xaya. Bis ba daañu ca fàttali ko Sëriñ Maxtaar Alima Lo, Sëriñ Seex Gay Lo, Sëriñ Ma Soxna Lo, Sëriñ Maxtaar Lo ca Wasadu. Bu ñu xëyee tàmbalee dalal gan ña, di jàng Alquranul Karim, xasida, istighfar ak salaatu ala nabi. 14 heures nag dañuy julli bernde, daañu ca teg waxtaanu diine, soññente ci ak bokk. Bu ñu sëlmalee tàkkusaan, sant, soññee, ñaan, dal di yeweeku. Ñu ngi koy yëgal kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Ñu ngi soññi section bu bokk ci fédération Samaan Ibnu Suufi yu dëkk yi wër Ndaam Xaya, waa Ndaam Busra, waa Ndaam Guréy, waa Ndaam Sannusi, waa Ndaam Balla, waa Ndaamuk Njunóob, waa Ndaamuk Moor, waa Ndaamuk Fental, waa Ndaam Daru Salaam, waa Ndaam Tayif, waa Ngaabu Daaru Loo, waa Ñiibi, waa Kébémer, waa Sagata, Sëriñ Mudu Lo, waa campement Nge Xoox, Sëriñ Saliwu Lo, xalifa Sëriñ Mor Absa Lo ca Njaaréem, Sëriñ Fallu Lo ak njabootam ca Pout, Imam Omar Lo ca Dakar, kilifa diine yi ak kilifa aada ya, président de la République, premier ministre, ministre de l'Intérieur, gouverneur de Louga, préfet de Kébémer, sous-préfet Sagata, commune yi nekk ci département de Kébémer, conseiller monsieur Abdoul Aziz Fall, maire de Thiolom, monsieur As Gaydel Lo, maire de Sagata, monsieur Assane Sall, maire de Keneen Ndiob, monsieur Lamine Thiam, maire de Kébémer, commandant brigade gendarmerie bu Sagata, monsieur le ministre Modou Diagne Fada, président conseil départemental de Kébémer, waa nguur gi, ku jëkk politique gi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, waa askanu Ndaam, rawati ku sëtoo ca maam Daam Isa ba ca maam Samaan Ibnu Suufi yu, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Bisub ñaan ak jokk bokk ba ñu baaxoo at mu jot ca Ndaam Xaya, jàpp nañu ko ren samedi 13 ci weeru janvier 2024. Ñu ngi koy yëgal jullit yi, taalibe yi, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi, wala rëy ak am ci jàmm yi. Ñoo ngi ñaan ku teew ci bis ba laq ci ngërëmul Yàlla ak pajuk aajo, barke Alquranul Karim. Na ngeen waaj, ñu fas yéene dem Ndaam Xaya, jokko bokk, ñaanal ca sun sang ya. Sa tub Daam Isa, diine ngor duñ ko jam. Maam Samaanum Suufi yu moo làq ndam. Sa tub Daam Isa, jàngaleeg yar di bay, saxoo jaamu bur Yàlla, seen jëf ya rëy. Sa tub Daam Isa, daara jàkkaa ko ñor, durus Alquranul Karim may ko cër. Sa tub Daam Isa, xam-xam ak xel mu ñaw, jom ak jub te njàmbaare lañ leen di ñëw. Ko dem Ndaam Xaya ñaan siyaar sàkku yiw, ci lañ woote ñaan Yàlla jéggal ku ñëw. Ko dem Ndaam Xaya, Yàlla na wér, gudd fan te am ngërëm ak barke, am cër ya gën. La qualité fait la différence.